Ak xew-xew bu demee xanaa Medinatu Munawwara ak Tiwaawan, di tànn ceeb boo xam ne ki koy añi du sa jëkkër, du sa càmmi, demalu la fen, defalu la dara, waaye nag ganuk Yàlla la, ndax ganuk jullit ganuk Yàlla la, rawatina nag bu Cheikh Ahmad Tidiane, rawatina bu Maulana Omar Fouti, wala siyama sanadana wa Maulana Haaja Malik radiyallahu taala. Ceeb boo togg mu dugg ci biir, Yàlla dogal bi mu laata res borom ànd ak moom rukkon, moo xam tisbaar la, moo xam takkusaan, moo xam timis. Bi mu laata res Yàlla dogal borom yàbbi ci lamiñam salaatu ala nabi, moo xam bay bi ay séqatin boobu tiyaabo bu dul woon xew-xew du leen yomb. Ku ci nekk daaw ba ren loo togg sa jëkkër nga ko toggal. Booy tànn ceeb xam ñi koy añe, mais di tànn ceeb boo xam ne xamula ñi koy añe ñooy ñan, te def ca peer bu toll ni bi ngay def ci bi nga xam ne xam nga ñi koy añe, boobu tiyaabo dafa ëpp. Maagale ngóor si ak waaja borom gént bi, xale ba ñu bënn biir ba, docteur yi ñëw defar ko liir ba. Am fàtte woon ngeen loolu kay? Mu wér, bari wërsëg loolu dàq ci àddina, waaye nag amul kilifa, wala kilifa yi rus nañ ko ngir wërsëg bu mu leen yore, muy def lu ko nekk. Te waxoon naa la sànq ñetti ñi ma la wax ne ñooy yàq àddina, duma ci dellu. Ba Yàlla natt ko, la ko waaja limiloon dal ko, la ko waaja limaloon ne dina ca jaar dal, mu toog nag ba xalaatal boppam ne tuuba na ci moom. Ni muy def génn réew mi mu ne, ndax suuf soo musula mooy Yàlla, soo fa taxawee loo ñaan Yàlla mu def ko, boo tuubee mu nangu ko. Waaja kat bi mu reyee, bi mu yemee ndaw si defe ne dee na, génne na Sénégal, mu nga Côte d'Ivoire. Ndaw si bi muy gàddaay Yàlla nga ko xiir Côte d'Ivoire. Waajaa ngi dal ci soxna su baax su bari diina, amul doom, waa ji yor ko am lislaam lool. Ndaw si ci peelu ci dëkk bi ne dama doon laaj mag mu jub mu barkeel ma dal ci moom. Yor nag man de yaay maa ngi jóge Ndakaaru di way sama baay ak diw dañu teel a dee. Léegi nag toppoo naa sama ndaw ba yëg ne maa ngi dëkk mal dee, ma ñëwoon pour di ut si fu ma làqu. Te kat maa ngi laa bëgg a wax tuuti baabu yànde, 20 at ku ko am te xamula dootoo xam, ku xamul du def dara. Ku am 30 at te defu la dara dootoo def dara, ndax ku ko am te defu la dootoo def dara. 40 at nag ku ko am te defu la woon dara doo am dara. Ku xamul dara deful dara doo am dara. Man de yaay dama bëggoon nga utal ma ko baax, ma jaamu Yàlla ci moom. Xale baa nga liggéey, ku góor gi ci séyegul, mu ñëw sangu, soxna si oo ko ndéy na ko man de am naa fi gan goo xam ne doom yow rek laa ko yéene. Wax ne wax wax ba mu teeral, wax ba mu teeral. Waa ji gis ndaw si mu rafet lool, mu d'accord, ndaw si d'accord, ñu may ko ko. Diggante bi mu demee ndaw si paak bi ak biñ ko koy may 45 ans. Kër gi xumba lool, waa ji du ndaw si du jeexal dara. Benn bés waa ji dem ba bureau am lu mu fàtte, dellu ci kër gi di ko jël si, fekk ndaw saa ngi déshabillé. Diir li mu nekk moom na mu ngi koy nëbb opération, musu ko gis. Mu ne tël rek gis jumbux bi jëm ci naq bi ñu ñaw, mu ne eh, ndaw si gestu tiit, mu ne ko lii lan la, danga ko judduwaale wala? Mu ne ko man de ci liñ ma nettali mbindaan mu sama bàyyi amoon, moom la ñu wax ne mooma jam ci ba ma juddoo ba am 2 fan. Waajay mbindaan mi kat defe naa da ngeen perdre la. Waaw, loolu lañ ma nettali de, nee nañu ba ma juddoo ci sama 2 fan mbaa ñett ci la mbindaan mu nekkoon suma kër baay jam ma paaka daw, gisatuñu nag waaji. Waaji nag dañu tiit, xam ne moom la, mu jël li muy jël dellu bureau ne ndaxam waaye yalwaankatul xaraam bi le li mu waxoon yëpp am na. Fekk nag bi mu ko ne ginnaaw loolu yaay denc ndaw si, yemu ca, daf ko ne yow nag jargoña lay rey. Waxaale woon na loola waaji.
Waa ji ne yalwaankatu xaram bi li mu waxoon yëpp am na. Ndaw si nettali koy mbiram. Mu ne nag waaye jargoñ bee ci des. Waaye balaa ma jargoñ a rëy. Dal di uti ku mel ni Cheikh Tidiane Ngom, mu defaral koy plan, mu dem ci suuf su sell su demee nii dëkk ba Baytul Maqdis yi. Amul fel, amul teeñ, amul matt, amul jiit, amul dara. Noonu la ko Yàlla fàkkale woon yonent yi, moo doon seen pays. Ñu liggéeyu ko bâtiment boo xam ne yëpp vitrine la tout. Fu mu toog rek mu ngi xool jargoñ. Benn bés mu jël geste ba mu añ ba noppi, jël geste. Nabi da daan santaane torop na dee leen jël geste. Riilo fa inna cheytaana la yataxayyar. Dee leen jël geste. Seytaane du nelaw bëccëg. Dee leen nelaw bëccëg. Dee leen nelaw bëccëg. Xam nga nelaw bëccëg lu muy jariñ jullit? Xëdd la. Xam nga xëdd lu muy jariñ oorkat? Boo naree dëñi da ngay lekk fajar. Boo naree dëñi ne doo añ, fexeel ba lekk fajar mu dimbali la. Soo fasee yéene fanaani julli nag, nelawal digg bëccëg, ndax bu guddee nga mën a julli. Geste mooy xëddu jaamukati Yàlla bu nar a fanaani julli. Kay waaye jaaxaan nii rek seen jargoñ bi mu ne fii kii de moo desoon ci xibaar bi. Daal ne ñokket, waxul nag ndaw si dara, di yoot ba fab benn karabat boo xam ne bu wow la, di yoot ba tiim jargoñ bi nekk kat pap, jargoñ bi sax xaw naa taq ci miir bi ngir dee de ko ko yéene. Mu ne suuf bat yemu ca nag, mu motoñ koog baaraamam, mu def ko nii, te lëndëm yooyu yëpp poson la. Bi muy def ne tànk bi, baaraam dee bi sajju ne taj fet, poson bi dugg ci, ci tàkkusaan la dem àllaaxira. Dogali Yàlla jaam mënu ci dara. Bul way de. Ay yanfahu xayra man laa yanfahu nafsuhu wa man laa yaqi darra fa kayfa yusibu. Moo doy laaj. Ay yanfahu, ndax mën naa jëriñ xayran keneen kan? Man waa ji nga xam ne laa yanfahu, mënu la jëriñ nafsuhu boppam. Ku mënu la jëriñ sa bopp, mën ngaa jëriñ keneen? Waaw, wa man laa yaqi, koo xam ne mënu la défendre duru lor gu jëm ci moom, fa kayfa yusibu, na mu koy mën a jàllale ci kenn? Sama papa nee na ku mënu la wax baleen ma, doota la wax baleen ko. Balaa ngaa wax baleen ko, day fekk nga mën a wax baleen ma. Firaw naa ngoog, firaw naa ngoog. Yàlla dogal na Moussa ko yar, utal ko but ci boppam. Ba nga xamee ne yaayam mucc na ko te tiit, xamul na muy def, ndax jamonoy rey la, te nëbb na biir bi ba wucc. Ba mu toll ci wasin la oo benn sage-femme d'État, ne ko sama xaritoon toog yow de dinaa xam dëggu naam dit, ndax li may nëbb ñëpp tey ma wan la ko. Ñu ànd dugg ci biir, mu ne ko ku la yëg de yaa ko ko wax. Mu mucc. Bi sage-femme bi génn nag, benn agent secret siin ko signalé ne kër gii daal ndaw su fi ne 3 weer a ngi nanguwul ku ko gis, te gis naa sage-femme bu fi dugg, nañ ko contrôlé. Ñu dugg, Moussa amoon na rakk, magam bu jigéen bu ñuy wax Rama. Moo ko ne yaay gendarme yango. Ndaw si tiit, fab Moussa naka carax ci biir fuur bi, fekk fuur bi fay, ñëw toog, dugal ko ci biir fuur ba, te fuur ba fayul. Sage-femme yi ñëw ne ko yow la ñu seet. Mu ne ko, ñu ne ko dugal ci néeg bi. Dugg ci néeg bi, ñu passé ko visite. Xam nga ne Yàlla def, delloo ko ndaw mu di jànq, mu ngacc soow mi, ween yi amul toq toq. Ñu génne na Firawna, ñu génne chef d'état bi, kii day fena agent secret fay, kii jànq la ba tey tëddagul ak góor sax. Ginnaaw loolu itam benn meew yoru ko. Bañ demee nag, mu ne doom ji, mu an sama doom ji? Mu ne ko yaay, ci fuur bi nga ko dugal. Mu ne ko musiba am na, fuur bi fayul de, dawal gaaw.
Ñu ngi fekk ci biir fuur bi Moussa ngi sex baaraam bi di ko mëcc sow di ci génn. Waaw, na may def nag kii te bu feeñee ma dee. Is awaynaa ilaa ummika maa yuuhi. Moussa, looy tiit, looy xalaat fi ma jaar ak yow te booba mënu la ma di la fexeel. Xam nga boo juddoogul ku lay fexeel Yàlla, bi sa baay juddoogul ka ko doon fexeel Yàlla, maamam ka ko doon fexeel Yàlla. Kon bu sa baay juddoo ba jur la, nga toog ba ne mën ngay xàmmee nga di fexeel sa bopp, yaa ngi ci njuumteel. Bàyyil sa bopp ak ka la yoroon ba nga mënagul.
Kay.
Maa la defal yii ma lay bëgg a wax. Fekk booba Yàlla daf ko yónni ci Firawna. Mu ne ko daal Firawna dañoo am affaire, ndax dafa rey nit. Xam nga fi mu mujjee Firawna ca pale ba, dafa rey nit daw génn territoire yi Firawna muy Misra, dem Madiyana ci Suayba, jéggi frontière bi. Yooyu day gudd te itam wax dëgg Yàlla Firawna na toog fële rek, ñun ñu ñëw ci Rasulullah. Maagali lii rek. Ma ila ummika ma an aqzafi fi tabut fa aqzafi tabut fi lyam yulqa yammi bi zaili yaaxuduhu aduwwun li wa aduwwun lahu. Waaye lu ñu gaaw gaaw walqaytu alayka mahabbatan minni. Liggéeyal kees lal ci wëtin, utal ko nokkekaay, daaj ko ci kees, sànnil ma ko ci géej gi. Yebalal nag sa doomi njagamaar ji mu topp tefes gi, bu mu ko ñuuxu ba ñu xam ne moom lay surveiller, mais bu mu sàgg nit ba mu réer. Laa taxaafi inna rudu ilayka wa jaalu min al mursalina. Loolu Yàlla rek ko sañ a wax. Laa taxaafi wala tahzani, bul tiit ne dina dee, bul jàq ne dootoo ci jot, dinaa ko delloo si nana ko mu yónni ci liir buy dooru dugg. Mu nekk ci géej gi pandang rek, pandang rek, pandang rek. Lu Yàlla def, Firawna benn doom bu jigéen rek la am képp, li muy bari doole yëpp. Doom ji dem ba am 7 ans commencé fee bari ngaana, mu faj faj mu të. Benn docteur ne ko mën naa laa defal loo xam ne day bu wérul it dootul yokk. Da ngay dem ci géej gas benn canal bu ñëw sa kër, nga def fi piscine, fajar ju ne balaa jant fenk na ca ndaw si sangu. Lu yàgg-yàgg ngaana gi du jàll, du wér waaye dootul jàll. Mu gas canal ba, canal boobu ci la keesu Moussa tàbbi di fayal rek ba ne yoxoos ci canal bi, ba ne ci piscine bi. Ndaw saa ngi wàcc ci fajar di sangu, jaam yaa ngi ko topp ak tam seen mismas yooyu di tëgg. Tuuti ñu seen kees gi di fayal. Yàlla nga wone mëninam rek. Waaja mu noon du fi juddoo ba rey jàmbur yi. Waa ji ma ne mu ngi juddoo ci paleem, ci kaw lalam. Waajaa ngoogu nag teer ci kanam ci bëccëg. État baa ngi fi, arme baa ngi fi, soldat saa ngi fi, gendarme yaa ngi fi. Mu di liir bu armé wul juux ci yu noon bu bari doole. Jabari Firawna moo ne léeg-léeg day niroog dara, kees gi def nii, ñu def sonné alerte, pompier ñëw daanu ci géej fii fii jàpp kees gi indi taaj. Firawna taxaw, jabar ji taxaw. Foofu nag laa la wax ne am nañ ci 2 jours pour dajji kees gi, mënuñu ko, parce que dañu liggéeyoon kees gi, ministre bi ko liggéey mooy jëkk a doon taalibe Moussa. Ndax boo ko yaay ji ooyee ne ko dama bëggoon nga defal ma kees bu demee nii, demee nii, demee nii, mu ne ko waaw, boo kees du muy war a jëriñ, kees gi mu ba xëju ci kees gi, dara xëju ci nga. Mu ne ko waaw, defal ma rek li ma la wax. Mu ne ko boo bëggee ma def ko dag may wax lu tax. Mu ne ko dem ma defal amaana. Mu ne ko waaw. Mu ne ko kañ dem? Mu de mu ne ko xale bi laa ci bëgg a def. Mu ne ah, kii nag a taxoon Firawna di rey nit ñi, kon bu ma ko feeñalee dina am grand cadeau. Daal ne yooyu dem ñaan, dal di ñaan audience, chef d'état bi recevoir. Naka la toog ba jàkkaarloog Firawna, suñ borom wàcc lamiñ wi munu Firawna ko luy sa affaire? Mu ne Firawna gëdd gendarme yi, na ngeen di sàggan ba dof bi di ñëw ba ci palais bi ba toog fi, ñu fudd ndigg li, gunge ko bu baax ak i leew. Biñ ko quitté, Yàlla delloo ko làmmiñ bi, mu taxaw essayé wax, taxaw essayé at wax, moom daal coup bi dama ko ñàkk, foog ma dellu. Mais ñaari tànk yi mu taxaw, ñaari tànk yi mu dox taxaw, liir bu juddu ci kër gi fii daal di demaat, liir bi juddu ci naka lañ ko rentré ba mu toog, Yàlla rocciwaat làmmiñ bi. Firawna nag garde yu yéen da ngeen maa fontoo nag, ci jóge fi liñ fa lañ ko dóor nag, dóor yoo xam ne ca la tuube, mooy jëkk a jébbalu ci Moussa defar kees. Kooku la Moussa di kam ci kees gaa ngi kiir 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 ba benn côté bi jóg, kiir kiir ba benn bi jóg, ba nga xamee ne kees gaa ngi naan kurbet, suñ borom gaaw, moom gaaw, kenn du wax sax gaaw, kenn du xam sax lan, waaye daal ci kattanam Yàlla nee na ko bi seen bët yi laata tegu ci yow, liñ la tiim tiim, jiitu naa puudar sa kanam gi ak bàyyi. Wal xaytu alayka mahabbatan minni. Bëti jabari Firawna ni ci toq, daal di ko, mu daal di ko bëgg ne qurrata aynin lii wa laka asa an yanfa'ana aw nattaxizahu walada. Ama woon ak yow doom, Yàlla baax na bi xale bu rafet juux fi, waaye nañ ko jël nga jariñu ci, ma jariñu ci. Xam nga jabari Firawna jooja mu nga àjjana, waaye Firawna nga safara. Xam nga lu tax Firawna dem safara? Ba mu ko nee nañ ko jariñoo, daf ko ne man de amu ci soxla, xanaa yow jëlal ma may. Mooy Asiyatu bintu Masayi, jabari nabi la, mu nga àjjana di xaar Rasulullah. Sëy naa Firawna 300 at. Su ayee ba Firawna soxla ko, Yàlla doxale mbaam ci seen diggante, Firawna ci mbaam mi lay yem. Ndaw si jànqale deyaale, ñu ngi ko dencee Moustapha si ngaari badala kalaaw xayran. Waaye Yàlla lu ma wattu nga ñoom bu leen woy. Asiyatu Mbay ñaan na Yàlla permis keroog ba nabi juddu, ne ko dama bëgg a dem ndokkeeli sama goro ndax sama jëkkër juddu na. Ceefe rek ci jamono Firawna ba ci jamono Rasul. Siraaj Malik poète bu mag bi moo wax ne booboy waxat raat niswatan, raat niswatan qad qulna Asiyatu wa bintu Imrana tiika al-urri la takami. Xaaj gi taqiq la, xaaj Malik la. Aminatu ndeyi na bi gis ne ci nagi bëtam bi mu tolloo ci mat, ne na ay jeeg dugg na sama néeg, ñoo gën a weex perkaar, ñoo sut tàndarma ci guddaay, seen bët yaa ngi toll ne neni Banjul, xaw ma leen ci réew mi. Foofu nag boobu naa bëgg a tiit, am ko avancé ne ma bul tiit, man maay Asiyatu, sa doom jëy sama jëkkër, maa jëbëri Firawna. Ñii ma àndal nag jigéenu uur ay yële dañu lay ndokkeel si. Waqad raat niswatan qad qulna Asiyatan wa bintu Imrana tiikal hurri la takimi, ji dooma foo sallallahu alayhi wa sallam. Jabari Firawna jooju mu nga àjjana, lu ko ci dugal teel a nangu. Gis nga isi an yanfaana mbay aw nattaxidahu walada, loo amati mu yees boo ko ci bindee doo ci am loo naqari. Waaw, loo yees loo amati di ko daloo, boo ci bindee baat yooyu duñ ko donn, duñ ko sàcc, du accidenté, du génn sa loxo. Jënd leen loolu guru weer wee sori. Waaw. Wal xaytu alayka mahabbatan minni. Baat yooyu la boo amee mbubb mu bees bëgg mu ràpp ak jàmm te duñ ko sàcc, wala nga am oto bu bees bañ mu accidenté, wala nga yor bitig bañ ko ci wuutu, moom nga cay bind, doo ci am lu la naqari mook. Soo takkee séet sax te bañ nga bind ko ci ginnaaw ga. Gisal Waxuma nga jënd sa mbasañ bu weex uti daa di ko ci bind. Déedéet, sa baaraam nga koy binde, sa baaraam. Weeru oto bi ci kanam gi, sa baaraam nga koy binde. Ngeen jënde loolu guru laa wax, weer wi dafa sori. Wax naa mbay, baal ma tuuti. Maa ngi oote Medinatul Munawwara le 8. Wax naa ci oote bi ne ñin ñi de buñ ma seetaanul, nga xam ne ku dégg ci man benn masala, wala nga jaar pirim ca déem, mbaa nga fanaan ci gàmmu gu ma gàmmu, mbaa nga mos maa gàmmuloo, mbaa nga jënd sama kaset, mbaa nga jaay ko, ñooñu kenn ku ne bu ma joxoon 10 dërëm du xëcc ci li ma soxla. Waaye nit ñi dañu mën a seetaan sàcc xam-xami jàmbur dem di ko jëfandikoo, kooku riba la. Muy si leen Medina, lu waaye am na ko indi. Te kat taax ma du moomuma ko, déedéet. Xeet wi laa bëggal poids, réew mi laa bëggal poids, ñu bàyyi fi loo xam ne dañ koy fàttaliku, parce que nit kuy dund ku ne jaadu na ci yow balaa nga dee mbaa nga tële, nga ut ciment bu tooy xet, ñu ràq nga doo ci sa baaraam, nga xam ne du far. Loolu jëf lay doon, jëf jool dul far, nga bàyyi ko fi, ñu naan diwa fi defoon lii. Réew mi xam-xam bi dafa jiitu, diine ji dafa jiitu xam-xam, waaye at mi fi xam-xam bi duggee, diine ji duggee, bu àndoon ak xam-xam, ba tey nu bàyyi njëggaani, ba tey ñu bàyyi njëggaani, njëggaani xam-xam. Njëggaan mi yàgg na, nañ fexe ñu jégg sinu. Am déet? Bi ma ci waxtaanee xalifa bu baax bi, ba ne ko kuñ koy tuddee, daf ne ma nañ ko tuddee Muhammadu Rasulullah. Teree ba Medinatul Munawwara la tudd, école baa ngi tuddee Muhammadul Mustafa. Soo la fekkee ngay dund dëkk ci réew mi, fasu la yéen a toxu, ñu di ko def nga banka sa baaraam, ëllëg si biir sa doom jàng ca, su génnee xam-xam it génnaale xam-xam bu ànd ak gàcce. Waaw di te on sait jamais. Mën naa am doomi mbay di doomi président bi mooy nekk rédacteur bi, mën naa am kii doomi kii nekk gouvernement bi, mën naa kenn xamul ëllëg. Lu baax loo gis ñu di ko def te nga mën ko def ca. Nee naa léeg-léeg nit dee yóbbuwaale gàcce. Waaw, ak gàcce goo xam ne àllaaxira nga dem ak moom nag baaxul. Xam nga lu koy jur? Dëkk ak nit. Seytaane, seytaane mën la ba nga tudde ko noonu. Bañu la, nga nangul seytaane. Contrôlé woo, nga nangul seytaane. Tudde ko noonu rek, noonu rek. Seen kër yi taxoo. Benn takkusaan ngay doxantu. Miir bu gàtt la am te am njool nga, nga seen jabar ji jooy ci ëtt bi. Nga ne, ah, lii de du jàmm. Jàdd ne ko, soxna si lan la? Mu ne góor gi de ñaari fan yi yëpp lekkul, jógul. Muy waaja nga tudde woon noonu. Mu dugg fekk mu ngi jëri ruy. Ndaw sax ngi jëri ruy, amul doole ju mu yëkkatee waaj. Paase nga sol doon doxi soxla. Nga roof sa loxo ci poqataani waa ji, dëj ko, nangu ruy bi ci ndaw si, di ko ko sexal, di ko jëri, di ko ko sexal. Bu ne jàkk teen la, ngay noonam ba mu tudde woon noonu. Mu woon naa su gëmma dee deyaale na gàcc. Loolu ku ne da koy moytandiku. Seytaane lu mu la jiiñ bañ ci. Affaire bi du école bi santul Faal, santul Jóob, santul Sekk, santul Gay, santul Saaxo. Sant yooyu laa ñeme ña wax, ñeme ñu ma wax sant yi ci des, lee mu niru dara. Waaye ñooñu daal école bi sant ko. École bi daal fii mu ne bu doon am sant Juuf lay sant, ngir ki Yàlla jox réew mi mu yor ko, lu yàgg-yàgg ñoo koy méngoo ji. Ñun dañuy dem jàng passé na ci ñun kaar suñuy doom. Moo tax maa ngi def ci kaw benn leetar. Képp ku bëgg sa bopp, képp ku bëgg sam réew, képp ku bëgg sa njaboot, te gëm dogal Yàlla, boole naa ci nag te gëm dogal Yàlla. Waaw kay, te gëm dogal Yàlla, parce que am nañ, baal leen ma, ma jàdd tuuti. Xam nga lu indi erreur yu rëy ci Sénégal? Siise jinga gi, da ngay xëy rek bañ ko. Xam nga lu tax nga bañ ko? Dégg na bëgg na diw. Dégg rek ne diw mii bëgg na diw rek nga daal di ko bañ xaat ngir li mu bëgg diw. Kii fu mu tegu? Diw daal ni ma ko fonke woon ak fi mu ne woon ci man, mu dem ñàkk lu muy def ne diw lay kafin. Yow sa yoon. Am na sens contraire. Bëgg nit te bëgg woo ko dul dégg ne dafa bañ diw. Maa bëggoon ngeen teeylu bu baax li may wax. Waaw, góor a waay, yéen de seen loxo mosula jóg ci man, waaye daal bëgg naa la gis le 8 de. Incha Allahu. Képp Ku mës a déglu sama masala, donte sax du dëgg, waaye dégg nga ko mu neex la, wala nga romb ci di may firi nga force ca dara, wala nga oo ma sant ma jànga, wala sax nga jënd sama kaset mbaa nga di ko jaay, bëgg naa laa gis Medinatul Munawwara. Su ma la xamul it Yàlla xam na la, te soo ñëwul bu ma la booleeg Yàlla. Gisal soldat bu def deuxième classe sur peloton de caporal, dem ba nekk sergent carrière, sergent chef, di yéeg di góorgóorlu ba nekk adjudant, di yéeg ba nekk adjudant chef, xam ne galan bu weex ba ñu nga def lu xonq ci digg ba, muy góorgóorlu ba nekk sous-lieutenant, benn la bu xonq waaye benn lay doon, mu tëë tekki ngembam ba ñu defal ko koy ñaar muy lieutenant, muy góorgóorlu ba ñu def ko ñett muy capitaine, di ñett yoo xam ne yi dafa xonq coy, muy góorgóorlu ba ñu def ko lieutenant colonel, juróom ñaar ñi weex ñett ya xonq, wala ñett ya xonq ñaar ya weex, mu tëë bàyyi di liggéey ba ñu jox ko juróom yu xonq coy muy colonel. Xaw ma lu tax gouvernement bi ak tubaab yi yem ci juróomi galan képp, passé woon ko ndax di jéggi dem ci seen route. Xaw ma nag li julli yi di juróom a tax, xaw ma ñoom itam, waaye daal boo passé lieutenant, capitaine, commandant, colonel, taxaw nga. Waa jooju nag te musula am benn salle de police, waxuma prison, musu koo am ngir doxal yoonam. Kooku laa ne deuxième classe bu mu def ci yow rapport, buñ ko joxee général ko watul la dara dal. Ah, mu ngoog mooy kat man mooy man mi deuxième canonnier bii di ñar ñar yi di ñar ñar yi ba fii. Mbaye Diop, maa ngi jëkk a jàng 1929, 1929 laa jëkk a jàng.
Dama yaakaar ne le 8 dina fekk ko.
Mais dafa yaakaar ne le 8 day fekk mu tukki, mu joxe wàllam. Jërëjëf, sa doom yàlla na bokk ci ñi fay génnee ak xam-xam bu rëy, parce que wali yi mën na faa génn, chef d'état mën na faa génn, ndax danañ fa jàngalee arabe, français, anglais ba doctorat. Sëñ Abdou sax bi mu jox annonce am, bi mu def annonce am ci xëram, boole na ci dinañ fa jàngale espagnol, boole na ko ci moom, ne na ak espagnol ak olof. Jànq ji jërë ngeen jëf, Babacar jërë ngeen jëf, coordination bi jërë ngeen jëf, gor yu wàll si jërë ngeen jëf. Li ñuy bari bari ñett lañu. Gis nga nit ñi kaar ni mu bari, ñett lañu, amul ñeenteel. Waaw, dooma laaj kan ak kan ak kan. Ñiy jàngalu lu ñu bari bari kenn lañu. Ak kan? Ñi ñuy jàngaloo lu ñu bari bari kenn la. Ak kan? Ñi seetaan si jàng yi. Ku xam ko yeneen ku des na ma ko wax. Ñiy jàngalu, ñi ñuy jàngaloo, ñi seetaan si. Kon ñett képp lañu. Wa surtout moo salaasatu na mu ko waxee ci Isaa waxaat. Waaye Babacar, jërë ngeen jëf. Ni ngeen di génne rafet, ni ngeen di génne am at rafet na. Ñu ngi sumi guddi tey jii mbubam daaw, fas yéene daloo nag mbubam déwén, te circonstance su nekk ñu ci 360 jours yi ñu dëgmal. Néew yaa ngi ci na gàññ kaar. Gor yi ñu xamal woon loon dara ñu weeroon ci kaar. Ñi daan defal seen bopp ñu tëral leen, ñu ngi ci kaar. Ñi nga xam ne dañu nekkoon place ñu war leen a wàcc, ñu ngi ci 360 yi ñu nar a commencé ëllëg. Te li ci gën a garaaw, waxuma sax nisfu saabaan, nisfu saabaan xam nga lu Yàlla wàcc ci balaa ci génn guddi, 124 000 génn guddi, 15 fan ci weer wu ñuy wax ndey koor. Téere yëpp d'accord nañ ne Yàlla dina ci wàcc 100 000 balaa ak 20 000 balaa ak ñeent. Soo bokk ci groupe boobu nag, nga xam ne ki ko wàcc am na droit ci yow, ñu tiim la, te malaaka yi rey nit ñi amul repos. Suba gone ñu ngi sox seen sox, du ñu dem armeel yi mukk, faalewuñu ñi dee, ñi dund rek la ñu soxla. Ñi yor wéré di faalewuñu hôpital, ñi xëy lekk la ñu soxla. Ñu yor gàcce faalewuñu gor ña ca kaso ba, ñu xamalul dara, te kenn du sooy. Boo ci bokkee nag, Yàlla naan bu leen ko laal indi, bu leen ko laala gum, ba nga rey weer, ñaari weer, ñetti weer, 12 weer, dernier guddi ga war ngaa wax Yàlla jërëjëf, te jërëjëf moom la ëpp di. Gisuloo Xam nga lu tax mbay gée ñu def ko place am gée? Xamula ko de. Xam nga lu tax julli suba ñu def ko fi ñu ko def? Gée xam nga defuñu ko 10h30, defuñu ko 9 heures ci bëccëg. Gée du 9 heures ci bëccëg, am déet? Gée du 4 heures ci bëccëg, gée du 5 heures. Ñu ngi ko def ginnaaw bu ñu jullee timis ba reer, du noonu? Foofu la ñu placé gée. Julli suba itam defuñu ko 4 heures, defuñu ko 3 heures, ñu ngi ko def ci fajar. Xam nga lu waral loolu? Pourtant dama defoon ne moom ngeen xam ba tax ngeen di dàkk bés bi. Dañu bëgg a jaam guddi gu ne ki muy mujjee waxal nelaw di boromam, bor bu set ki muy jëkk a waxal door a wax ak ñi ci des di boromam. Soo julee géeye tëddi, Yàlla nga mujjee waxal. Boo yeewoo julli suba door a waxtaan, Yàlla nga jëkk a wax. Jaam day mujjee wax ak boromam nelawi, bu yeewoo jëkk a wax ak boromam. 31 décembre ngi, Yàlla ngeen mujjee waxal tey ci guddi. Suba la table ronde bi, Yàlla ngeen di jëkk a waxal. Waaw, noonu la. Te kullu yawmin huwa fi sha'n. Remaniement maam Yàlla dafa gaaw, du par mois, du par année, par seconde la. Seconde bu nekk Yàlla dina rey 70,000 nit. Billahi, seconde bu nekk 70,000. Toroxal 70,000 yu nekkoon ci tera, tero 70,000 yu wéroon, jël 70,000 ci ndiggi góor ñi placé ci biir jigéen ñi, jël 70,000 ci biir jigéen ñi taxawal ci kaw suuf, rawasi ci kaw suuf 70,000 ñu suul leen par seconde bu nekk, seconde bu nekk. Nga bokk ci un jour ni ñu di la romb rek, te yow kat ñi ñu rey gënu la leen. Wóor na ma ne daan naa wax toujours ne léeg-léeg nga gis ñu jiital sàcc, am ñu ci topp naan waaye moom moo ñàkk jom, sàcc baa ngi, te ñooñu di ko yuuxu, kenn naan ci biir koo xam ne la mu def bu feeñee ñu fàtte sàcc.
Dëgg la de.
Day dëgg la.